Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm ku tedd ki, di yëkkati sama kàddu ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, muy kàddu yi cant ak ngërëm ñu ci jiital Sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ni tey moo di Serigne Touba. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko, mu bàyyi ko fi, guddal fanam ba lépp lu mu fas yéene liggéeyal ku tedd ki mu àggale ko barakatu Rasulullah alayhi salaam te ñu ànd ko moom. Di siyaar itam Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ne mi ngi fi di kilifa kër gi, jiite liggéey bi, ànd ak njaboot gépp, njabootu Cheikh Moustapha gi, muy sëriñ Abdourahmane ak seeni rakk yëpp, sëriñ Cheikh Bombali mi nga xam ni mooy taawu kër gi, ak yebal ak njabootam, taalibe yëpp ànd nañu ñëw. Ñuy sant Yàlla bu baax te ñu mbokki taalibe yëpp di ci jël ci jataay bi Abdoulaye Diouf mi mu sëriñ Cheikh sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Man na bu fekkee jataay bi ñu tudd ko, tudd nañ kuy Cheikhub Sëriñ Touba mbaa ko dib taalibe. Sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay sant, di fedd li lépp la woon ca Lambaye, ñu ngi koy fedd li. Bés bi di bis bu màgg, di bisu xéewal, di bisu yërmande, di bisu ndax ñi jëkk ci sëriñ bi ñëpp te Yàlla dong indi woon nañ sëriñ bi, ñu doon wut Yàlla, leneen indi wu leen foon, dañu wut Yàlla, topp ñu woon kenn, Yàlla lañ doon topp ba ñëw jaayanteeg sëriñ bi fii ba mat 40 góor, ba sëriñ bàyyi ko fi ñibbi Mbàkke Bawol, ba sanc Daaru Salaam, ba sanc Touba. Keroog bi Cheikh Mouhamadul Amin feeñee, dafa woo ñooñ doon wut Yàlla, ni leen cër bi ngeen doon sàkku ci seen borom, gan gi ñëw andil na leen ko, muy Cheikh Mouhamadul Amin Bara. Moo tax Cheikh Saliou Mbacke waxoon Cheikh Sidi Matar ni ko bis boobu di bisu tawfeex, di bisu ndimbal, di bisu yërmande, di bisu paj aajo, nañ ko soppi, ndax bu njëkk bis bi fi sëriñ bi bàyyi ko woon lañ daan màggal, ma waral bis bi. May fàttaliku Cheikh Sidi Makhtar. Moom mi nga xam ni lépp moom la, mu tànn ñu te ñu liggéeyloo sëñ Moustapha wéyal ko, mu wooteeloo ma, ma wooteel ko, ñëpp ñëw nañu. Waaye ana ci lan lañ leen woo? Ci fàttaliku góor Yàlla, ci ñaanal góor Yàlla, ci lañ leen woo, ñëpp wuyu si nañ ñu. Defees na ko ni ñu ko bëggee, ndax ni dëppook sunna li ko tedd ki waxoon, ta'zimuhu bi sunnati, defees na ko noone. Ndax fii bu ñu xëyee ci kër gi, Boubacar Diop ànd ak waa Thiès, daay tasawu subaan, ñëw nañu niñ ko baaxoo def, jàng 28 kaamil, taamil ko ba weer teroo ba léegi, ñëw tëjee ko fii ci kaamil, def fiddaa u fiddaa u aw waxin la, waaye addiya lañ doon def. Noonu la ko kër yëpp defee, noonu la ko taalibe yëpp defee, noonu la ko daaray kaamil yëpp defee, noonu la ko ku nekk ci biir Sénégal ak bitim Sénégal defee. Kon ñu sant leen, gërëm leen ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax taalibe yi taalibe yi Sëñ Touba lañu. Ñu ñuy xoole Sëñ Touba, lu ñu bëgg ñu def ko ngir Sëñ Touba. Te Taalibe yi lu ñu bëgg def nañ ko. Lépp mat na ni ñu ko bëggee. Yàlla na leen Yàlla fay. Incha Allah dina baax. Waaw, sant Yàlla bu baax, ndax yëg nañu ni sëñ bi rek moo leen ñor. Ñu woo leen sëriñ bi, ñu def lépp.
Jërëjëf Mbacke, da nga wax day dëgg ci yow, nga mën ko war rek moo gën saraxoon yi.
Dina baax sëñ, dina baax incha Allah. Bàyyi rek, dina kii incha Allah. Kon ñu sant leen rek, gërëm leen, te xam ni li ñu bëggan lépp taalibe def nañ ko. Tàmbalee ca mbale ma, tàmbalee ci xewal yi ñu fi mën a li ñu soxla ci dëkk bi, andi nañ ko fi. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di ñaanal. Ñu seereel leen seenu gëm sëriñ bi, seereel leen seenu sopp sëriñ bi, seereel leen seen liggéeyu sëriñ bi. La sëñ bi waxan: Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xub aw bi xubbin aw hadiyaati. Xidma ji ak mbëggeel gi ak addi yëpp boole nañ ko. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm ci jëf ji ci màggal gi. Sant sama mbokk ni suñu mbokki jigéen yi nga xam ni ñooy fédération soxna.
Asalaamaaleykum yéen ñi toog ak yéen ñi taxaw. Sëriñ bi nee na mi ngeen di seereel seen bëgg Sëriñ Touba, mi ngeen di seereel seen liggéey Sëriñ Touba bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon ku fi nekk tere santal Yàlla. Bismillah.
Kon ma sant sama jigéen ñi fédération bi nga xam ni ca sama waajur wa soxna jaar soxna maam as mu Seex moom leen baara mooy ma boole woon ak ñoom, ñuy alali Sëriñ Touba di daayira Sëriñ Touba. Ni ñu def fii an ñëwee noonu la ñuy def, su Laylatul Xadr ñëwee noonu la ñuy def, su Mbàkke Kajoor ñëwee noonu la ñuy def. Ñëpp di samay mbokk, di samay xarit. Waaye su ma tuddee soxna Seyna bu jaaree ko ci moom soxna Abi, tudd naa ñëpp. Kon ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di ñaanal. Li may wax rek mooy ñu dalal suñuy xel te xam ni sëriñ bi am na lépp, suñ boroom jox na ko lépp. Li ñuy dimbali nag mooy ñu yem ci moom, déglu ko, bañ a xemeem dara lu dul sëriñ bi. Wax yi bari na, coow yi bari na, ñu koy mépp ci jëmmi ku tedd ki. Ñi nga xam ni dañoo wuuteeg ahlu suufi yu ab gis-gis, waaye suñ bëggee noppalu, jëruñoo tontu, jëruñoo yàq sa jamono, jëruñoo yàq sa temps. Ndax Cheikh Abdou Ahad dafa waxoon ni Serigne Touba day kuy jëmale ci moom wax yu rafetul mbaa ay jëf, benn ci ñaar ni ko Yàlla def neexu la wala dara ci ak xetam xeeñu la, te ñaar yooyu bu jar xuloo mbaa jar xeex nekku ci. Kon leen xool Cheikh Mouhamadou Mountakha mii Serigne Touba, roy ko ci lépp. Suñ ko defee danañ noppalu te danañ am liñ bëgg. Kon ñoo ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Ni ma ko waxee ci njàlbeen, bisu sant la, bisu ngërëm la, bisu faj aajo la. Te sëñ Moustapha ni mu ko sàkko woon wooteloo ñu ko, wuyu si nañ ko, ànd nañ ko ñun itam. Kon ñoo ngi sant Yàlla, di sant sëriñ bi, di leen sant, di leen gërëm, di sant ñi nga xam ni am na loo xam ne mënal nañ ko suñ bopp ak loo xam ne mënaluñ ko suñ bopp, muy li jëm ci wàllu état bi. Ku ne xam na jamono bi toll, waaye bañaluñ ñu dara. Ñoom ñëpp mobilisé wu nañu, ànd ak ñun ci lépp ba niñ ko bëggee. Lépp mënta mat, waaye la mënta ñàkk lépp am na. Kon it te lépp muy président, ñu ngi koy sant ci sëriñ bi, ko gërëm, di ñaanal ñi nga xam ñëpp dugg nañ seen loxo, di ñaan rek barke Cheikh Mouhamadou Bara, Yàlla fajal ñu ajo yi, gën ñu tiis yi te sàmm ñu. La lam daan wax rek, dafa am jamono joo xam ne nii la meloon, nawet bi melu na war a mel, am ñu koy jàmbat, mu ne ay jërte Kuy dund ba ñaan leen dund fekkee, ku dund ba déwén di lekk ba déwén. Cheikh Modou Moustapha mos naa ñëw Taïf, fekk booba réew mi doy na waar lool. Mu ñëw woote laaj lu xew, am ku ko ni: "Mbàkke, xanaa déggoo bii bi mu fanaanee ba tey déggoo fi kuur gu kàndang, ndax kenn amul loo wol?" Mu ne ko: "Accam, xanaa xobi garab yi ma ne sa ci dund ren ba déwén." At moomu la commandant doon jënd xañ ci guy yi, mag ñi xam nañ ko. Nga xam ni at moomu ku ne ci àll bi rek am nga loo dunde ba ren ba déwén. Ba mu ko dajalee ba nag jub si da ko lakk, doyewu ko dara. Muy waxi doomi Sëñ Touba. Sëñ Touba nekk na fii ci Jolof, nawet bi am ku yóbbu ñëpp ca tool ya. Mu ñëwee sëriñ bi ni ko: "Ana loo ci jublu?" Mu ne: "Bëggoon ñu am lu ñuy jëloo rek." Mun ko: "Kaamilu saa borom bi mu manqué di sama njël tóorub sàq attanu ko." Kon suñu lépp mi ngi ci sëriñ bi. Kon nañ leen sax ci sëriñ bi te jàpp sëriñ bi te bañ a gestu la leen, ndax la mu wax ci Muxaddamatul Xidma: "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-ghaysi waccal nafi fawqa naf." Am nawet li muy am am njariñ, defal ma ko man Cheikh Khadim, ma ëpp ko am njariñ. Bi ñu amee Sëriñ Tuubaa, ku am Sëriñ Tuubaa am nga lépp. Ku bëgg a noppal da ngay bëgg Sëriñ Tuubaa. Alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu leen seereelee loolee ci jëf yoo xam ne gis nañ ko, taalibe yi jëf ko ci màggal gi, muy fépp nag, muy commerçant yi, muy transporteurs yi, muy daayira yi nekk biir Sénégal ak yi nekk bitim Sénégal, ñëpp àndandoo ni ñu ko bëggee, ni ko Cheikh Moustapha bëggee, defee lees na ko noonu. Kon ñoo ngi am mbégte ak cant ak gërëm di ko seerelaat ñëpp. Kii ñuy fàttaliku nag muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, kere ba mu ganee àddina, bayit boobu nekk ci Mawaahibu Naafi, sëñ bi da koo yor, sëñ bi da koo yor, gàddu ko leew Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di dox ca jumaa ji diggante penk ak soowu, naan wala wa nafon jaay ñi bëggoon a àgg ci seen boroom, li leen tënkoon, kii ñëw moo ko tinki. Kooku la ñuy fàttaliku tey. Kon ku ci ñëw, wallaahi la asim, loo ci fas suñu borom dina la ko defal. Loolu la leen waxoon. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm. Xol bi moo fees ndax li ñu yëg ak li ñu gis. Jërëjëf.
May daanaka fi mu toll maanaam mënuma wax, xëy na ndigal tax, waaye baat bi mujj wax rek moo fi indi ñëpp, mooy aaju faju. Kenn ku ci nekk ittee la fi tax a ñëwat. Kenn ku nekk ittee la fi tax a ñëw, yaa xam jum doon, waaye lim ne aju ñu faju, man loolu gëm naa ko, ndax mënu moon a ñëw, waaye moom damaa jaral lu ne. Maa ngi wat ci sëñ Soy bu ne ku ma ko gënal amut, te sëñ Soy boo ma yar, ku ma xam-xam ma mayit la njëkk a dalal alxuraan 1947, mosuma tàqali ko moom ci àdduna bi ma xam na ko, waaye bu ñu doon baax day romb baax moom. Dafa jafe ci li maam wax woon dëgg: fa man ala siwa ilahi dallaka fa firru minhu innahu adallaka, waaye wa man ala ilahi dallaka fa in xaalaftahu falil marid tatmain. Sëñ Tuubaa nee na booy wut kilifa, da nga wut kilifa gu jub koo xam ne gii da nga koy xool mu doy la, mu ragal Yàlla, mu teg la ci yoonu Yàlla. Boo ko wutee te tegul ci, sànni ko ci àll ba te seeti ka la koy digal. Boo den ci ka la koy digal def ko it, jaanub sëñ wàcc na sa jaan gi des. Ki kenn dégg ci moom, kenn dégg ci su nopp bi lu ko neex, lu li neex maamam, yomb na lool. Jafe na ci Mbàkke Mbàkke buy wax bay jooy. Loolu leneen la. Ak taalibe ci la jooye. Ca sëñ bi amul mbokk, daf ne moom mbokkam mooy ki jul penku rek, li Yàlla digal mu ko def, ni taalibe kooku mbokkam. Waaye fii rongoñ yi génn jafe na tey nga wër ahlu Mbàkke. Sëñ Saliou di moom daana ko def, daana ko def, ñëpp gis ko. Waaye moom mii rongoñ yi génn dëgg la ci moom. Wala ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun. Li nekk ci xol bi daa fees ba bët mënu koo gis. Foofu la waxee. Man day sama sëriñ di sama xarit di sama sëriñ. Yëkkat na doom bëgg ma koo jox. La tee mu jox ma ko, maa ko gàntu. Dama ne am Mbàkke Mbàkke du ma ko denc.
Man ni daa ko yilif waaye du ma yilif. Góor rek ma yilif ci bu ma dencee doom mu yilif ma. Du ma ko wax la ko naqare, du ma ko def ma gàntu. Mu ne ma dama la yóbbu Makka, ma ne ko dese naa ak mag, jàng naa xam-xam bi, waaye ñu ne ma nappaaje foofee day metti ci man. Mu ne ma seetal ku la doy ma jox ko. Ma seet sama rek ñoom bokkal mu def ko keroog ba ñu dem moo ko yóbbu aéroport. Kon kii man deselu ma dara, deselu ma dara ci àdduna man. Waaye nag arab yi dañuy wax ne alhimmatu ahadu mina sayf, itte moo gën a ñëw jaasi, itte la am. Mbooloo mi maam rek tax ñëw, du buntu kër bu ne boo dee fekk mu feese nii, am ci loo xam ne itte ko may ak toppe. Kon nag mën na fa yàgg. Wa maa yanfasu naas fa yanfasu fi ardi, loolu alxuraan wax ne askan wu ne ka ci ëpp xet gën caa def lu baax, gën caa matal, dana fi yàgg, faaw mu yàgg fi. Nañ ko ñaan ci dara ji Sëriñ Tuubaa, dara ji Sëriñ Ahmadou Lamine, bu ko kenn sut aw fan ci askan Mbakke, barki Sëriñ Tuubaa. Man de loolu rek laay ñaan sëñ bi. La ma wax ci xataax ni wa nasratan li yahab yum xaa biha daran, yonte bi xool ma ma xool rek lépp yéwén. Nañ ko xool rek su lépp ci.
Yàlla leen. Amiin yaa rabbi, amiin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.